Ramu Gey, m be fewo daloo le la, a ye pacaki kampe bi loŋ kodi.
Tey man bu ma start bi, kan moo ma waxoon ne dinaa gis Swagger Prince ba di ma wax ne kay si campé bi? Xalaatuma ko sax.
Yaay, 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 boy. Subscribe leen.
Nga xamante ne ñuy seetaan. Kon wax nañ leen ne fii di nga fi gis different kind of people. Moo xam artiste la, moo xam engineer la, moo xam model la, moo xam si bépp fànn métier bi ngay liggéey rek.
Roso, yow tamit ñu ngi laa jaajëfal di la wax jërëjëf.
Ma ibbeeku si nit.
Macha Allah.
So loolu la. Customer care nag, soo ko amutee doo mën a liggéey sa liggéey.
Ñu jàpp si machine bi, you know.
Waaw, ak ay smile su neex.
Waaw, Baye Fall yi ak Yaay Fall yi, ñu ngi leen a ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Oh, okay. It's a great honor indeed and to the world to be here. Olof Njaay mu ne nuyoo caabi teraanga la, maa wax asalaamaaleykum. Jël nuyoo bi ko jiital si kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi nga xamante ne ñoo suñu réew mi, di leen ñaanal jàmm. Waxtu bi ñuy faral di ñaanal képp koo xamante ne yaa ngi tëdd feebar, di leen ñaanal ak wér. Ñi nga xamante ne caabi féete gannaaw, ñu leen di ñaanal jàmm, bay mën a dellu seen ay waajur ak seen am ni jàmm. Ndaw réew mi ñi nga xamante ne ñoo tukki lépp ngir teral waajur, yal na Yàlla xeeb dool yi, bunte wërsëg yi saawaan baawaan. Di leen jaajëfal, di leen dalal suñu benn programme bi nga xamante ne mooy The Kampe Bi Show, boo xamante ne su ma ko def ma dee kontaan, parce que dama lay ànd ak ki nga xamante ne mooy dafa sës rek ci man te du moo di kanam. Nee naa ko ne caméra boolewuñu, Kampe Bi Show boolewuñu, mbokk la, te lu mbokk la moom dara mënu si, dara mënu koo génne daal. Di leen dalal tey nag ñu ñëw seet si koo xamante ne macha Allah ndaanaan la, mu yëngu si li nga xamante ne mooy ñaw. Kon du ma def rek lu bàyyi Ramu moom tamit, xam nga rek, mu nuyoo, su paree mu dugal suñu ndaanaan.
Suñu mbokki déglukat yi, seetaankat yi, asalaamaaleykum, maa leen a delluwaat si Kampe Bi Show bi. Man la, maa suma rakki ndaanaan bi nga xam ne moom it deful ma benn yoon, suma rakki ndaanaan bi mooy Swagger Prince. Man la seen xarit, seen sista, seen rakk di Ramatulaay Gueye. Ñun daal, képp koo xam ne dem nañ si yow rek, xamal ne borom ndaanaan nga. Ñun ak waa Dream Team ñoo leen fi nekkal. So ba tey dafa am ku ñu ñëwoon seet si fii Bakau, ñu daan si kaw tamit, dañ wax soo ñëw ba si moom fii. Dañ bëggoon moom mu wax ñu moom mooy kan ak nu mu tudda.
Maa ngi nuyu képp ku nekk sa tur ak sa sant. Yeah, maa ngi gërëm programme bi nii ak ñaari ñi ko ñëwoon di ñu interview about liggéey bi daal. Yeah, Ramu ak Swagger Prince, nuyu naa leen. Yeah, maa leen di welcome tamit seen liggéey bu baax bi daal.
Jërëjëf, ñu ngi laa jaajëfal di la wax jërëjëf.
Welcome.
Ñun suñu mbokki déglukat yi ak suñu mbokki seetaankat yi, dañ duy dégg Roso, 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 xamuñ kan mooy Roso. Dañ bëgg nga wax ñu yow yaay kan. Kan mooy Roso?
Yeah, maay Roso. Yeah, waaye suma tur bi dëgg mooy Ablaye Seydi. Yeah, maa ngi dëkk fii nii Bakau New Town. Yeah.
As you goes by the name Abdoulaye, why Roso?
Yeah, Roso moom like football, it's a footballer name. Roger Milla.
Okay.
Yeah, since bu ma nekkee xale, like, dama daan play football, yooyu noonu, understand nga? So name of Roso foofu la ñëwee. Benn di ma started di ma ooyee Rosa, is a Roger Milla. So comme ça fii nii rek, so ñu kot ko, ñu ne ko Roso. Yeah, so tur bi noonu la ñëwee daal.
Roso, lan ngay def? Lan nga dee def? Lan mooy sa liggéey?
Yeah, ñaw la, dama dee ñaw, tailor. Yeah, si atelier bi laa ko doolee. So ma try pour ñëw fii nii, bugg a def design. Yeah, like African design with European. Yeah, loolu laa feel like to def, so loolu moo tax ma ñëw fii nii tamit.
Suñu mbokki seetaankat yi tamit dinañ bëgg a xam ñaw bi kañ nga ko commencé, ñaata at nga si am si liggéey bi?
Ah, ok, ñaw bi like dama ko doona daal. Yeah. Yeah, dama ko doona parce que si suma paa bi laa ko jëlee. Yeah, time boobu su ma jógee school laa dee dem si shop bi di toog ak moom. Yeah, dafa ma daan forcé nag pour ma toog ñaw, waaye time boobu noonu like awma feeling pour ñaw. Yeah, waaye dama toog rek jékki-jékki rek affaire si feeling ñëw si man. Moo tax ma dem si shop bi, ma bokk si système bi, after ma ko jéem.
So si sa wax yi nga ne da nga doon dem school, at the same time yaa ngi doon jàng ñaw, right?
Yeah.
Dafa mel da nga daan dem school, soo wàccee nga ñëw.
Yeah.
So starting bi naka nga doon jànkonteel ak lifin bi?
Yeah, starting it was forcing, yeah, parce que paa bi moo doon force pour ma nekk si affaire si, waaye man like ma ko woon.
Ok.
Yeah, like ma ko woon. But man sama business moo nekk like ma nekk si arts work yi, paint, you know. But even during school time, like suma book dafa lay fees ak drawing. So dad bi moo daan du like loolu noonu. Moo dafa wis like ma nekk ñawkat daal.
Suñu mbokki seetaankat yi, suñu mbokki déglukat yi, bëggoon nañoo xam naka nga dee jànkuwante ak sa client yi, yan difficulties nga dee face, comme customers yu métti yi, soo leen dajee, noo dee def ak ñoom?
Ah, it's normal fu ma am patient parce que liggéey moo ko laajte.
Waaw.
Yeah. But although nag like man sax dama ko dee like fu ma ama gars yi ay xëccoo wante yooyu noonu o Misunderstanding mu ñëw suñu diggante daal. Comme ça dama dee xam ne business bi moo ko laajee, so obviously it's normal to me daal. Man du ma ko dee jàppee dara. Yeah, du ma ko dee jàppee dara, man it's normal to me.
Dama dee faral di gis Rozo Design, Rozo Design, like, and it's like, seems like solo nga ñu bëri biir Gambia de, ah.
Yeah.
Comme like celebrities, ñan ak ñan nga ñëwal ñoo xamante ne nit yi dañ lañu xam biir Gambia, because dama dee gis Rozo Design lifin bi, sa logo bi.
Yeah, logo bi, yeah. Ok, xanaa xam like artistes yi, ay ñoom Mandi Mori, Baye Babu, ñoom Jizzle, Attack, fo like three gars yi bari daal.
Solal nga leen daal, solal nga leen.
Yeah, yeah, ñu bari.
Soo limee rek dangaa juum.
Yeah, so.
So Rozo moom celebrity rek la dee ñëwal wala ñëpp la dee ñëwal?
Yeah, Rozo moom yëpp la dee ñëwal.
Ñëpp la dee ñëwal.
Yeah.
Both góor ak jigéen.
Yëpp.
Ah, ok.
Muy xale, Yeah, xale, baby, everything.
mag ak ndaw. Waaw, ba pare fu mu nekk nii yaa ngi wax comme ñoo lim nii di leen wax ne ñooñu nga dee ñawal. Fu mu nekk maa ngi bëgg a tiit man baadoola bi. Maa ngi naan yaa ngi ñawal ñoom Jizzle ak ñoom Attack ak ñooñu borom nomba tànka lañ. Ndax man dinaa ñeme ñëw pour nga ñawal ma?
For sure, Yeah, for sure,
nga leeral ko askan wi. baadoola itam ñeme nañoo ñëw si yow pour nga ñawal leen.
Yeah, yeah, yeah. Everyone is
welcome, pour ñu mën laa ñeme ak yooyu.
Su bàyyi su xel, dama dee gis ne yow sa ñëw yi most of the time wax nga dee gën a dugal foofu noonu. Yaa ngi understand? Dama dee bàyyi xel loolu too much ne wax bi moom, macha Allah, da nga si dee over yëngu bu baax. Why wax? Why? Ndax?
Yeah, xam nga, like, comme ça, like before, ama fabric yoo xam ne dañoo ñëw like European. Yeah, ama fabric European, so loolu moo tax ma dee use wax too much. Yeah, waaye minu ne like du ma dee defar European or so. Yeah, so loolu moo tax ma dee use wax too much about it.
So bu nag bëgg nañu xam sa fabric fa nga ko dee jëlee, like Gambia fii la o Dañ la ko dee yónnee wala dang dee travel?
Daf dee ñëw.
So benn customer moo ko dee isi. Yeah, moo ko da ko dee order from China. Yeah, na ko benn nit daal. Am na keneen ki like moom America la ko dee order. Yeah, America la ko order, so foofu la dee ñëwee. Yeah, ba Gambia fii nii doo mën a am matériel like boo xam ne like bu nga ko liggéeyee daal, parce que day easy. Yeah.
Time boo nekkoon apprenti, xam nga apprenti dafa métti.
Yeah.
Danga ko doon enjoy wala yéen ña danga si doon face dara lu nga xam ne dafa naxari ak yooyu? So dama bëggoon nga leeral ko gars yi tamit, bëggoon nañ si xam dara tamit.
Yeah, apprenti life la musta easy. Yeah, musta easy. So yeah, sometimes daf dee easy si man, sometimes dafa easy, waaye at times da du dee easy. Parce que like man fu ma jànga ñaw daal, nit koo xam ne daf dee gaaw a mer, comme ça suma papa dafa strict daal. Yeah, du dee bëgg like ma def la loo xam ne it's not done or comme ça du ma Yeah, yeah.
Buggee nga defee ko noonu.
So dafa métti daal. Waaye although man du ma ko dee jàppee dara. Yeah.
Participate nga si ay shows yi boo dooree ak léegi, wala am na shows yoo xam ne mos ngaa perform foofu, wala ñu dem nga showcase sa ñaw yi ak lifin?
Yeah, def naa ko.
Ok.
Yeah, def naa ko.
Fan ak fan la woon?
It was Arian Franco, Bakau, Ak Jakaaro.
Ok.
Yeah. Waaw, dafa nekk loo xam ne like noo ko dee paree def daal.
Ok.
Yeah. So loolu moo tax du ma dee mostly, like mostly nit yi ma dee mën a invite, but si man la daal, du ma dee pare pour.
Doo dee pare pour.
Yeah, parce que liggéey bi daal pare ma si. Yeah, dafa des. So loolu moo tax bu ma génne sama expose sama bopp about it.
Ñu ne ndaanaan du nangu de. Dégg nga li ma ne dafa des pour moom ne.
Ndaanaan la sax, ndaanaan la sax. Yow moom ndaanaan nga, yow man dinaa ñëw léegi, ñeme naa la. Léegi fu mu nekk damaa dégg Rozo, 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 Rozo.
Waaw, yeah.
Man dama ragaloon Rozo, waaye fu mu nekk nii comme ne waxtaanee ak ñooñu, fu mu nekk ñeme naa la.
Ah, mi cool, man.
So Rozo, so far, what's your achievement? Lan nga achieve depuis boo starté ak léegi?
Yaa ngi gis ndam bu jëm kanam wala loo si gis?
Yeah, maa ngi gis ndam bu dem kanam daal. Yeah, te like dama bëgg mu gën a expand daal.
Nga yëg ko.
Yeah, gën a expand, nga xam ne like affaire si mu nekk compagnie boo xam ne Gambia la mooy liggéey daal.
Comme ni ñu ko waxee suñu mbokki déglukat yi, suñu mbokki seetaankat yi, balaa ñuy dem dañ waxtaan ak Rozo mu bàyyi fi nombaam bi. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg a jokkoo ak moom, nga jokkoo ak moom. Léegi dama la bëggoon a laajte ba tey, comme ku bëgg a ñëw si yow, naka la moo def? Comme ku bëgg a jàng si yow, yaa ngi jël jàngkat yi wala yow moom fu mu nekk nii?
Yeah, maa ngi jël jàngkat yi, yeah. Like ñeneen ñoo xam ne rek, xanaa three quarter gaa yi, three quarter of them gaa yi ngi dem fi, gaa yi dem school. Yeah. Xale yu ndaw yoo xam ne, yeah, ñu ngi si man, yeah, gaa yi di liggéeyale, yeah.
Fan nga séntu sa bopp right now? Maybe next 3 years wala 2 years, like fan nga séntu sa bopp?
Yeah, ma séntu sama bopp like next 3 years for sure. Yeah, or less than that sax.
Less than that.
Yeah, less than that.
Da nga bëgg sori daal.
Yeah.
Bëgg nga daal ci yëpp. Is it the whole Gambia or the whole world?
Whole world.
Pour ñu xam ne
Yeah, yeah. So brand bi like bu ma ko def like African, nu tudd, European kese, dama ko mu nekk African swag daal, African design, yeah. Mu nekk number one in the world daal. Yeah.
Yeah, pour nit yi sax ñu mun a gis ne Gambia am na ñu fa nekk ñoo xam ne léegi nga.
Ndawi Gambia tamit comme ñu ngi jëm si kaw si kanam, ñu ngay jéem.
Yeah, yaa ngi.
Waaw, du jaas, xam naa ne ñuy seetaan dina am ñoo xam ne ndaw yoo xamante ne ñu ngi toog bu ko def ñaw, waaye maybe dinañ si am xel ñaar, because fii da nga day gis ne da ngaa bëgg a def dara, ñu am ñoo xam ne dañoo toog sa boor dina ne lii soo ko defee du dem, lii soo ko defee dafa dem, xam nga, wala ñu laa discourage. So yow ñooñu lan ngay wax gars yi ñoo xamante ne maybe seen dream bugg nañoo nekk ëllëg ñawkat?
Yeah, ah, fii nii na like loo wis pour def rek, gëmal sa bopp rek nga toppa sa mind daal. Yeah, parce que yeah, soo gëmee sa bopp rek, yeah, for sure after nga ñaan rek, yeah, Yàlla dina ko yombal si yow.
Maanaam loo bëgg a def, soo gëmee sa bopp rek dina dem. Loolu nga try pour wax. Dina dem.
Yeah, even man mu toog nii sax, like before day bu ma design bu nekk designer, like dama toog suma best friend laa ko wax, like mu ne ko ne man gis nga man like dama feel ne, understand, dama war a def dara loo xam ne dafa different ak lu ma dee ñëw right now ak lu ma dee liggéey right now. Mu ne ma ne non, doo ko mën a def parce que Gambia fii nii like design amu fi doole, understand?
Waaw, yeah.
So moom bu ma woowee after dama feel bad, waaye dama gis ne non, life sax moo mel noonu, understand? Da nga plan dara, after foog nit mu ñëw mu loo xam ne yeah, dafa la discourage si affaire si.
Foog mu am ku laa discourage. Yeah.
After ma def jigo dëgg boppa rek dugga si affaire si. So right now moom sax moo dee ñëw sax mu ne ma ne boy, sa lii foo bad o sa bii da nga ko war like so ah yeah, ñu nekk ñoo ne ñeneen ñoo xam ne like they wish pour def ko, yeah, they can do it, man, for real, man.
Sant Yàlla.
Affaire si moom da ngaa gëm sa boppa rek, yeah, for real.
Yéen a ko déggandoor nga, comme ni nga ko waxee rek, lu métti yàggu nit ki soo def dara rek, macha Allah, góorgóorlu.
So
Ñu ne jàppal bañ a bàyyi rek, xëcc bu daggut rek day dikk.
Yeah.
So nit ki moom góorgóorlu si looy munti nekk rek, Yàlla dina ñëw incha
day dikk moom.
Yeah, so yeah.
Allah. Kon Ramu, léegi yow ma bàyyi la
Waaw, man laaj bëggoon naa ko laajaat sax balaa ñu close sax, comme sa adresse fu mu nekk, ku bëgg a ñëw fii naka la moo def?
Yeah.
ak social media si fu nga wax
Social media si yëpp,
Yeah, okay.
social nga am yi platform si.
sa nomba bi, nomba yu nekk WhatsApp ak comme suñu waree dugg moto nu mu war a jaaree fii, because fii dafa mel ni comme dafa xaw a jox dëkk bi sideways.
Yeah. Okay, like ku war a ñëw, like da ngaa jël number rek. Yeah, yow soo callee rek after nit yi mun na laa direct. Am na ko xam ne like moom daf lay mun a direct pour ñëw si shop bi.
Loolu mooy liggéeyam moom tam.
Yeah, like that, yeah. So yeah, ak like even
Gis nga nag suma ndaanaan dafa am classe, man dafa ne.
Gis nga
oh Facebook sax, yeah, page bi mu fa Roso's Design. Soo demee di nga gis more design there, yeah, with every African, European yëpp. Instagram tamit same thing, yeah.
Ñu ngi laa jaajëfal di la wax jërëjëf yow tamit.
Yeah, welcome, jërëjëf man.
Fekkee mun ngaa bàyyi, mun ngaa joxe sa nomba si.
Yeah, okay, suma number is like 377 495, 377 495. Yeah, official tamit 7277 495, 7277 495.
77495. Boobu ban moo si nekk, WhatsApp wala ñaar yëpp nekk WhatsApp?
Ñaar yëpp, yeah, ñaar yëpp mi WhatsApp, so
Gis nga li ma la wax nii, dafa bañ rek waaye ndaanaan
Non, ma
bu mag sax.
ndaanaan nga si biir ndaanaan.
sengana man, ma sengana man.
Léegi ma bàyyi suma ndaanaan bi jéem a close.
Yeah, ñu yëpp suñu daanaan, yeah.
Waaw, dégg nga, waaw, comme
Non, ndaanaan la de, képp koo xam ne rek ñu invité nañ la rek, xam ne
Yeah.
non ñun daanaan rek, waaye
borom ndaanaan la.
Yeah, so man, for real,
Waaw,
du jaas.
yeah.
Comme ni leen ko waxee rek, képp koo xamante ne toog nga waste sa time seetaan li nga xamante ne mooy The Kampeh Bi Show, ñu ngi laa jaajëfal, di la gërëm, di la wax ne The Dream Team Production ñoo nekk si gannaaw di ñu jàppale, kon amuñ seen faya. Di leen jaajëfal képp koo xamante ne rek toog nga seetaan rek, ñu ngi laa wax jërëjëf. Ah, thank you.
jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ne laa jaajëfal nag ba beneen yoon incha Allah ak suñ caméraman yu ñaawul yi, Dream Team Production.
Yeah.
Jërë ngeen jëf. Roso, yow tamit ñu ngi laa jaajëfal di la wax jërëjëf.
Yeah, you're welcome.
Enjoy nañ tamit sa campé bi.
Thank you so much, yeah, man.
Campé bi soo moom képp koo xam ne yaa ngi fi rek, yaa ngi si biir.
Yeah, no problem, jërëjëf.
Seen nombay ñu ngi si suuf foofu noonu. Kii mooy Roso. Jërë ngeen jëf.
Okay, yeah, what's up, man?